Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Alif lam mim, zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka min qablika wa ma min qablika ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa iza ma unzilat suratun nazara ba'duhum ila ba'din hal yarakum min ahadin summa insarafu sarafa Allahu qulubahum bi annahum qawmun la yafqahun. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi anqadha zahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Sadaqallahu azim wa balagha rasulun nabiyil mustafa al-karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min as-sa'idin. Allahumma arhamna bil qur'anil hakim wa anfa'na bil ayati wa dhikril hakim waj'al lana hujjatan yawma din. Allahumma anfa'na bima asra fihi min ayati wa dhikri bima asra fihi min maslaha wa kafi bi anasiya innaka mujibud da'awat. Allahumma taqabbal minna qadama al-Qur'an wa tajawaz anna ma kana fi tilawatihi min sawi aw nisyan aw tahrim aw taqdim aw siyadatin aw nusan ala khayri ma anzaltu aw tajlihin ala khayri ma anzaltu aw tajlihin tilawatihi aw kasalin aw shaykh lisan aw nufin bi khayri waqfin aw idgham bi khayri mudghamin aw isharin bi khayri bayan faktub minna ala al-tamam wal kamali wal mu'azzam min kull alhan warzuqna fadla man qara'ahu mu'addi yaqu ma ahday wal lisan wa abna bil khayri was sa'adati wal bisa wa aman wala tajib lana bi sar wa dalati wa tuhyan wa nabina qawla manaya min nam qawla wal kaslan wa amina min azab qabri wa min su'ali munkar wa nakir wa min akli dinan wa baydi hujana yawm basi wa ahtih riqabana min al niran wa yamil kitabana wa yassir hisabana wa saqil misanana bil hasanati wa sabit aqdamana ala sirat wa askina wasat al jinan warzuqna jiwar sayyidina Muhammadin alayhi salatu wa salam wa akrim bi liqa'ika ya dayan. Allahumma aj'al Qur'an azim rabbi qulubana wa ja'a asaya wa sa'ab qulubina wa hada wa khaydana wa saqina ila jannati na'im. Allahumma aj'al ansina bil wasal wa musaibana bi wasal wa sumar wa dalna fi khairati wa masakna bil wa wasi min sawi wal ahyar wa kaidi ahda ya rahman ya rahim. Allahumma akhti bi sa'adat ajalana wa akhfi bi sa'adat amalna واخرنا بالعافية قدونا وآثارنا وجع إلى رحمتك مسيرنا وآثارنا وصب سيال عافيك على سبنا ومن أجلنا بسرعتك. اللهم اجعل تخابا اللهم اجعل تخابا سائدنا وساعد ربنا سجدا وقت وآمنا من جوع والقاب بلادنا وسائدنا بلادنا مسلمين يا رب العالمين. Allahumma balligh sawa ma qara'na wa nur ma talawna. Allahumma balligh sawa ma qara'na wa nur ma talawna. Allahumma balligh sawa ma qara'na wa nur ma talawna li ruhi sayyidina wa nabiyyina Muhammadin alayhi salatu wa salam wal arwahi abaina wa ummahatina wa azwajina wa suryatina wa ashabihi ridwanullahi ta'ala alayhi ajma'in wal arwahi abaina wa ummahatina wa masakhina wal arwahi jami'il muslimin wal muslimat. Wa salamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin khatiman nabiyyin wa imam mursalin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. اللهم بلغ سلام.
Kon bu ko defee, comme li ñu doon wax rek, maanaam daayira bi ñoo ngi ko sos ci atum 2011.
Tombanteeg alxames 27 ci weeru octobre 2011 lañ sosoon daayira bi. Daayira bi nag ki ko sos moo di jëwriñ Ibrahima Bade. Maam moom la sëriñ bi jaarale ci moom maam bu sos daayira bi ba fii mu toll nii. Kon daayira bi daanaka dajale na ci ay lim dajale ci ay tuut tànk, mën naa ne ñëpp sax ay tuut tànk lañ. Daanaka ñi ci mag boo ci génnee Sëriñ Ibrahima Bade, ñi ci mag daanaka amuñ sax fanweeri at. Kon nag ay gone donga ci nekk. Li mu dajale ci ay nit nag ëpp na 150 membre. Maanaam alxames ju jot bu ne dañuy dajale woo ci kër benn koo xamante ni ci daayira bi la tënku, muy benn membre, defee fa daayira bi. Daayira bi nag mu ngi tënku ci ay sart, waaye sart yooyu noonu du lenn lu dul sart yi nga xamante nii moom la Sëñ Seex Gaynde Fatma mi nga xamante nii moom moo sosoon daayira tëral. Kon noonu donc lañ koy doxee. Mu mel ne ni tamit am na ñoo xamante ne nii bokk nañ ci daayira bi te génn, mel ne fu ne nekk fu mel ni Ndakaaru, ñoom it ñoo ngi fay doxal daayira bi. Dimanche buñ defee dimanche bi tëbal ñaari dimanche defaat beneen, kon ñoom it ñoo ngi koy doxal foofa comme ni ko waa Mbàkke di doxalee alxames ju ne. Di def saa bu alxames ju jotee rek kenn ku nekk indi sa addiya, muy moo xam 10 dërëm la, moo xam 20 la, nga ñëw dajale ko. Daje googu noonu, dajale yooyu noonu ñuy dajale yu ndaw yooyu noonu, moom mooy dem ba sos lii nga xamante nii moom la ñuy def nii muy cant gi. Kon daayira bi ma ngi def ay activités yoo xamante nii maanaam ci année bi, muy ay yëngu-yëngu yu muy yëngu yoo xamante ni lu ko mel ni ziar bi ñuy def Sëriñ Basiiru Saalix at mu jot, saa bu ñu tam xaritee, saa bu ñu Kazu Rajab ba noppi, samedi ba ca jiitu ñu dem ziyaare ji ko Sëriñ Basiiru ibnu Sëriñ Saalix. Moom sax moom moo joxe woon tur wi nga xamante nii moom mooy turu daayira bi, muy Miftaaxul Muna. Gannaaw bañ ko njëkkee woon a tuddee sëti Sëriñ Saalix, mu bañ ko ziyaare ca la ñu joxoon tur woowee muy Miftaaxul Muna. Beneen yëngu-yëngu bi di guddig Laylatul Xadr, saa bu jotee rek waa daayira bi danañ ko di dundal fee ca kër Sëriñ Sam Kan. Guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it danañ di ko dundal, di ko ànd ak Sëriñ Xaadim Xasida. Kon nag ànd nañ ci tamit daayira bi ba mu sosoo ba léegi ñu ngi ànd ak ñaari kilifa yoo xamante nii ay kilifa suñuy kilifa lañ ci suñu diine, ñu doyloo leen. Te saa bu nekk rek gone yi daanaka ñi ci ëpp ñu ne jaar nañ seeni loxo, te boobu ba léegi bàyyiwuñ leen, muy Sëriñ Seex Buso ak Sëriñ Abdou Mbàkke imam. Ba daara ji solo sosoo ba léegi ni saa bu nekk ñu ngi ci teg seen loxo, saa bu nekk duñ ci tay, duñ ci sonn, saa buñ ci wootee rek daanaka saa buñ gersoo dañ leen gis suñ ginnaaw. Kon nag loola noona nit ki nag bu fekkee ne gone la di dox, saa bu gersoo di gis koo xamante ne nii waxuma laa mag la waaye kilifa la, te doon kilifa goo xamante ni kilifa gu ñu ràññee la ci lu baax, saa boo gestoo di ko gis rek nga xam ne kat yow mii nag la ngay nekk di dox loola lu baax képp la. Saa bu nekk day tax gën a dëgëral sab dox, waaye gën a yokkaat sa pas-pas jëmale ci sëriñ bi. Kon nag daayira bi ngir ñu gën a mën a doxal seen liggéey boobee, dañoo tënk lu mel ni ab bureau. Bureau boobu noonu kat ca la ñuy nasee ak a nocc. Kon bureau boobu noonu ci ndigalal jëwriñ lañu ko sosoo, muy jëwriñ Ibrahima Sow mi nga xamante ni moom mooy jëwriñ daara ji. Bureau boobu mu ngi dajale ay jëwriñ, yeneen ay jëwriñ yoo xamante ni ñoom ñoo ŋànk, maam buñ ne woon daayira bi tey ji bu doonoon ak garab, branche bu nekk ñu mën a wax ne am na jëwriñ ju ko yor. Kon commission bu nekk rek am na jëwriñ ju ko jiite, waaye jëwriñ ju ko jiite tamit dañ leen a jël ñu boole waat leen ci benn bureau nga xamante ne nii fa la ñuy nasee ko nocci, comme ni ma ko waxee léegi. Kon nag bureau boobu noona ma ngi dajale ñii, muy jëwriñ Ibrahima Sow mi nga xamante ni moom mooy jëwriñu daara ji, waaye tamit Sëriñ Ibrahima Bade Ñang mi nga xamante ni moom moo sos daara ji, ak Sëriñ Dame Diop mi nga xamante ni moom moo njëkk a nekk jëwriñu daara ji, ak Sëriñ Fallou Diop, ak Sëriñ Dame Sall mi nga xamante ni moom moo jiite culturel.
Muy ñii nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk sama wet di waaj a def majalis bi, ak sëriñ Malick Sow mi nga xamante ni moom mooy porte-parole daayira bi, ak sëriñ Fallou Sall di jëwriñu organisation, ak soxna Aïda Sow di jëwriñu soxna yi, ak soxna Ami Sow mi nga xamante ni moom it jëwriñ la ci soxna yi, waaye moom moo jiite tamit soxna yi ci wàllum finance. Kon loolu noonu lañ ne woon rek bu kilifa yi toogee maam ñu leeral ko bu baax a baax a baax a baax, maam xam tamit daayira bi ne ay ndaw doo nga ko tënk, maam kenn ku nekk ci ñun rek mënut waaye xamut dara ci àdduna, ndax daanaka da ciy door a dugg. Kon nag buñ demee ba ay di gis suñu ay kilifa ci suñu wet rek, daanaka suñu xel day gën a dal. Loolu noonu rek moom moo tax ñu ñemee def lii, maam ba ñeme cee egg fii nii ñu egg. Suñu pas-pas ci sëriñ bi rek saa bu ñu leen gisee rek day gën di yokk. Kon loolu noonu lañ waxoon ne nañ ko leeral ci seen kanam laataa ñuy tàmbali. Kon mu mel ne cérémonie bi nii lay tëddee. Majalis ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa commission culturelle dañoo waajaloon ay waxtaan, maam moom la ñuy def muy majalis bi. Bu jàllee am na ay cadeau yoo xamante ni war nañ ko fee joxe ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu, moo xam ca daaray tubaab ji la, moo xam ci daaray alxuraan ji la, di ca yëngu te di ca góorgóorlu bu baax. Am na ay cadeau yoo xamante nii waa daara ja fàggu woon nañ ko ngir jox leen ko ci. Bu loolu jàllee am na benn waxtaan woo xamante ne nii defoon nañ ko ci Serigne Bassirou Bousso, maam bëgg nañ ko fee jàllale ñu teelu ko bu baax a baax. Ba bu boobu jàllee ñu jox kilifa yi nga xamante nii teew nañ fi, ñoom it kenn ku nekk nga jàllale ci sa kàddu, mbaa koo xamante ne nii moom nga jox ngir mu waxal mu yoral la sa kàddu. Kon nag buñ ci noppee tamit suñu kilifa yooyu noonu it am nañ ay daraja yoo xamante ne nii waa daara ji fàggu woon nañ ko pour darajaale leen ko. Kon nag buñ noppee ñoom it ñu daal leen koy egge incha allah. Kon bu ko defee dañuy yemale foofu noonu suñuy kàddu di jox jëwriñ Sëñ Saalix Mbàkke mu waajalal ñu ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu majalis bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiital ci nuyu bi Cheikh Mountakha Mbacké, saa borom guddaloo fanam te wér ay jërëm ba naal yi nga xam ne naan na ko liggéey Seexul Xadim, saa borom may ko tawféex ak kàttan ju mu ko yeggale. Di santaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom la ñuy yëngu muy liggéey Sëñ Tuubaa bi, te ànd ceeg suñu jëwriñ yëpp, te ñu jagleel ñu benn jàngat boo xam ne dañ ko bëgg a def ci daara ji, ànd ko ak suñu jëwriñ Dame Sall ak suñu Madické ak ñaari soxna yi nga xam ne ñoom lañu àndal ci wet gi. Kon ku ci nekk daal am na benn soññee boo xam ne moom nga war lool ci ñi nga xam ne mooy donga yi ak taalibe yi ni ñu doxee ci yoonu murit. Bu dee sëñ Dame Sall moom wàllu soxna ak boroom këram, wàllu mbokk lay waxtaan ak wàllu sëriñ ak ab taalibeem. Bu fekkee sëriñ Madické mi ngi waxtaan ci jawaaru soxna Penda Diop. Bu dee ki nga xam ne mooy maam Sey Ndiaye mi ngi waxtaan ci kunkaati man moom lay toj. Bu fekkee soxna Kuré Diop mi ngi waxtaan ci jëkkër ak soxnaam. Kon duñ def lu di jox soxna si mu tàmbali, buñ noppee ñu yeggale li nga xam ne moo des ci liggéey bi. Te alxuraan la ñuy tàmbalil ba noppi ñu dog a yeggale.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنزل قوما ما أنزل آباءهم فهم غافلون. لقد حق قول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. صدق الله العظيم.
Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yow mi nga xam ne yaa jug di sàkku xam-xam te bëgg a am xam-xam, lépp lu la man di dal ci tiis, ci lor ak tiis ak nakar, nanga ko nëbbu ba mel ni ñàkkoo dara. Loolu boo ko defee dinga am xam-xam, dinga féete kaw sag maas. Lu la man di dal ak loo man di ñàkk-ñàkk ak loo man di yàgg ci ay tiis, nanga ko amuk dëgg, amuk mucc. Bis boo defee nii ñeqaw dara, amul lenn lu la naqari te fekk ne moo ko fees dell. Nanga xam ne Yàlla du jox xam-xam ku ragal ab xiif. Kim koy jox mooy kiy jéem ab xiif te nangoo sonn ci xam-xam bi. Nanga sax ci jàng tey yar bu baax téere yi. Bu la wërsëg gàllankoor ci xam-xam bi ngay wut, ndax Yàlla moo warlu wërsëg kiy sàkku xam-xam. Nanga farlu bu baax ci sa diine, fonk ko tey wattu lu xaraam ak lu lënt, ndax xam-xam day leer mooy Yàlla di lëndëm, te xam nga ni lëndëm day fekk ak leer. Buy jaay sa àllaaxira bee nga xam ne moo ñàkk moo am solo, jëndee ko àdduna bu ñàkk solo bee, te ku jaay sag leer jëndee ko lëndëm, bis dana ñëw danga ko.
Macha Allah, soxna Say Njaay, dénkaane yi am na solo lool. Kon duñ ñaan lu dul suñu borom may ñu ak dégg ak topp. Kon dañuy continuer jox soxna Kuro Jóob. Kon soxna Kuro, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Jëkkër dafay muñ kay muñale ka sàmm ngoram, ragal boromam te am njël jiitu ak maasam. Jabar dafay yaru tey muñ, neexi wax, baña wex, rafet rafet jikko, man boppam ne cim néegam.
Waaw, kon soññe yi nga xam ne moom la doon indi ci wàllu soxna ak borom këram, duñu def lu dul indi ci ab benn gëstu boo xam ne defoon nañ ko ci diir bu gàtt. Kon li nga xam ne moom lañ wax ci soxna ak borom këram, ndax Sëriñ Tuubaa daan wax ne yéen góor ñi, ma dénk leen lenn njëkk ngeen yor soxna. Soxna bu ñu la ko jox, yow ko góor gi, na nga mën a muñ te rafet jikko, te na nga gumba, na nga tax daat ci tegaan ne bul yaakaar ne ab jaam lañ la jox ba lu mu def nga war kaa dóor, ndax yi ñaar ñëpp ay jaam ngeen fa Yàlla. Daal ciy tegaan ne lu mu la def lu mu metti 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 ak tooñ gum la tooñ lu mu metti metti, bu mu tax nga dóor ko. Amaana yow tooñ nga suñu borom lu ko gën a metti wala lu ko gën a bon, te mi ngi la ko dencal wala mu baal la ko. Loolu la sëriñ bi jàngale woon ci borom kër buy yor soxna. Mu soxna nag ni nga xam ne moom lay doxee ci borom këram, day mën a muñ tey rafet jikko te laabir, lu mu am bokk ak nit ñi. Wante bari na ci soxna yi léegi lijjantuñ sax li nga xam ne mooy mbokki yi nga xam ne ñoom lañ jëndeel. Lépp lu ñu am dañ koy yemale seen biir, te lépp boo xam ne seen jëkkër joxu leen dara, yorul tey loo xam ne lu mu leen jox la, bu ñu xëyee wax ko ci mbedd yi. Te ana sutura? Soxna daana sutural borom këram ba bu amul dépasse sax dana dem lijjanti ji ba nu mën a lijjanti dana ko indil dépasse. Wante jamono ji léegi koo ci joxul dépasse wala koo ci joxul mu xotti, surtout événement bi nga xam ne moom lañ génn, dan la tiisal ci kër gi ba lépp lu mu la mën a indil saytaane ci kër gi dana la ko indil.
Bu jaree sax mu ñaan la baat, dana la ko ñaan. Kon lépp loolu lañ indi woon ci ay tënk, di jéggalu bu baax, di jox sëñ Madické sëriñ Daam Sall mu am leen lu mu xuus ci loolu.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñu dikk si ndénkaani sëriñ bi rek, nu nit war a doxee ak mbokk te sëriñ bi bàyyi woon ko fi am ndénkaan. Mbokk mbokkay ko bokk yob xol, say waxit di waxam, seeni jëfit bokk, seeni jëfit bokk, muy caabi ngay gaalam. Sëriñ daree jariñas lëf, yar la yor la bu wér, xamal la Yàlla nga def santam te gib jaamam.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Jawaabu soxna Penda Diop. Aji sàkku Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam, te yaakaar ci ñoom ñaar ngërëm ak ñu nangul koy jëfam, muy dénk nangoom kàddu soxna bàyyi taxam Penda Diop. Yàlla nanu Yàlla jéggal te jégg ko te fer si ñun ak si moom bépp bàkkaar ak gàkk-gàkk. Dénk naa la mu ragal sa borom si lu nëbb ak si lu feeñ, kon mu jéggal la. Na nga sax si di tuub te farlu, bul jéng jëm si di dul jub. Na nga sax si di nëbb ak di suturaal sa yaram, na ngay suufee sa baat diiru jamono, kon ngay ku ñu sant. Bul xool sa diiru dund lu dul la nga xam ne lenaa na dagan na. Na ngay tey sa bopp si wax lu dul dëgg ak ngistal ak yéem say jëf ak di nettali say yu baax ak mbañeel. Na nga sax si di dëggu ak sellal ak laabir, kon nga tuuf ay jagle. Bul sàkku topp Yàlla te toppoo sa borom kër bi aji ragal Yàlla mi borom kaw. Xam ni jiixaati soxna mi ngi si topp borom këram si lu amul werante. Saa bu borom këram gërëmee soxnaam, Yàlla sunu borom dafay daal di gërëm soxna sa. Su ko borom këram gërëmul, Yàlla sunu borom du gërëm soxna sa ba faaw. Na nga xam ne lépp lu waay di jëf te Yàlla taxul neen la.
Waaw, kon li nga xam ne moom la suñu jëwriñ Daam Sall wax muy dox ak mbokk. Te boo xoolee jamono ji liñ gën a sàgganee mooy mbokk gi, ndax da ngay dégg jamono ji nit ñi naan sama xarit moo ma gënal sama mbokk. Kon jamono bu demee ba ñuy jël xarit di ko teg ci kaw mbokk, ana ban jamono lañ nekk? Ndax yonent bi daana wax ne laa yadxulul janna xaafi'un raaxib, mu ne képp koo xam ne dangaa dox wala nga wax jëmee ci ak ñaawteef lu ju jëm ci mbokk, bu ëllëgee suñu borom dana tàbbal sawara. Même lu say jëf bari bari wala say yool bari bari, sawara mooy sa dëkkuwaay. Waaw, kon beneen bi si topp mooy ab sëriñ, ki nga xam ne mooy taalibe bi ni mu war a doxee ci sëriñam. Ndax sëriñ bi mas naa wax ne ab taalibe warut a mel lu dul bu nekkee ci kanamu sëriñam melin wenn melun rek la war a yor, muy jikkoy néew, jikkoy néew ci ak ki koy sang. Ndax néew ak ki koy sang du ne ko fii tooyul wala wëlbati ma wala ragal fii. Nee na ki nga xam ne mooy taalibe bi jikko yooyu rek la war a yor ci kanamu sëriñam. Te maam Cheikh Fall daan wax ne ba may jébbalu ci Sëriñ Touba tappalewu ma, waaye ba may fay tamit naxuma. Kon ñoo xam ne lépp loo xam ne taalibe bi da nga ko wuti ci sëriñ bi, na nga bañ a tappale, ndax boo tappalee sëriñ bi doosu la fay, waaye boo jubalee te dëggal lépp lu fa sëriñ ba fay rek, xamal ne yaa ko fa liggéey. Sëriñ tamit wërta def lu dul yóbbu ab taalibeem jàllale ci Yàlla, xamal ko yonent bi ak ndénkaanem Sëriñ Touba. Ndax maam Cheikh Fall daan wax ne sëriñ warta doxee lu dul talabullaahi. Kon loolu lañu amoon ay dénkaane ci wàllum sëriñ ak wàllum taalibe. Ndax dangay gis jamono léegi dañuy jël aji am ji féete ko ci kaw aji ñàkk ji. Ndax jamono doxee na dox woo xam ne da ngay gis léegi nit day ñëw ci ab sëriñ bëkk néeg ba ci nga xam ne moo fa njëkk muy aji ñàkk ji, bala kaa bëkk néeg baa dugal dana dugal aji am ji ba noppi ngir wut lum ci am. Kon loolu bu demee ba jamono nekk nii ba ñuy jël aji am ji di ko féetale kaw, ana bañ jamono lañ nekk? Xanaa dañoo fàtte ne suñu borom li mu jox aji am ji ab dénkaane rek bu mu ko jox la ci moom, te dénkewu ko lu dul mu dimbale ci néew di doole yi. Kon te aji am ji tamit lépp lu mu góorgóorlu ba def ko benn, lépp lu mu góorgóorlu ba def ko fukk, Aji am ji góor, aji ñàkk ji lépp lu mu góorgóorlu ba def ko benn, aji am ji def loolu fukk, na nga xam ne bu ñu fay ab yool, aji ñàkk ji danañ ko fay 20, aji am ji ñu fay ko benn. Kon jamono bu demee ba ñuy jël aji am ji di ko féetale kaw, kon xamatuñ bañ jamono lañ nekk. Li nga xam ne tamit mooy ndaw li nga xam ne daa jug pour jëmi ci suñu borom, ndaw loolu kat dafa war a doxee lu dul dana gumba, dana tëx, dana damm, ndax yoon wi yaatu na lool te lépp lu la ci gàllankoor na nga xam ne yaa jóg pour yegg ci Yàlla. Ndax tëx googu ngay def mooy doo nangoo dégg lu dul dénkaane bi suñu borom, te doo nangoo gis tamit lu dul jëm ci Yàlla. Kon ndaw li nga xam ne moom la mooy jéem a def effort pour dem, suñu borom dana ko jàppale. Ndax suñu borom wax na ne képp ku góorgóorlu pour jege ci man, donte benn nga def, danaa def 20 pour jël si la. Mu tekki ne képp ku nga xam ne, mu tekki ne képp ki nga xam ne da ngay tuub, mooy dangaa def ay bàkkaar yu baree bari ba toll ni asamaan ak suuf, soo ma ko jéggalee, soo ma ko jéggaloo ma jéggal la ko. Daal di waxaat ne képp koo xam ne dangaa mooy Yàlla lu toll ne peppi suuf ni mu baree, boo ko moyee Yàlla, soo ma ko jéggaloo te sellal ma jéggal la ko. Kon loolu, kon jamono ji moom lay amatu fi. Xëy na xam-xam lañ war a gëstu ji, muy ndaw ñi nga xam ne ñoo war a gëstu ji xam-xam te bàyyi taxawaalu bi ñu nekkee ci mbedd yi. Ndax xam-xam moo lay gindi te xam-xam mooy làmp bi lay leeral ci fi ngay jëm. Kon ñoo ngi tuub bu baax a baax ci kàddu yi ñuy yëkkati suñu kanam kilifa yi, di wax ne lépp loo xam ne dëng na ci, ñoo ngi tuub bu baax a baax te xam ne wax lañ mënewul te xam-xam tamit amuñ ci dara, dañuy taqale rek wala ñuy faraatu. Ñoo ngi tuub bu baax a baax kàddu yi.
Waaw, barakallahu fii, Yàlla na leen Yàlla barkeel. Waaw, kon jërëjëf jëwriñ Dame Sall, yow mi nga xamante ni yow yaa jiite commission bii di culturel. Wax ñu jàllale loo xamante ni lu ama am solo la, njëkk ci soxna say Njaay mu jàllale fi li nga xamante ne nii moom mooy kun kaati man, mu doon loo xamante ni dénkaan la, loo xamante ni sëriñ bi da koy dénk ki nga xamante ni moom mooy sàkku xam-xam te di ndaw. Ci soxna Koura Diop moom mi nga xamante ni moom moo doy jàllale yenn ci melo yi nga xamante ne nii moom la borom kër di meloo, waaye tamit lenn ci melo yi nga xamante ne nii moom la tamit soxna di melowoo ci biir këram. Beneen bi it jëwriñ Dame Sall jàllale ko muy loo xamante ne nii comme ni ko Sëñ Saalix waxee rek, muy mbokk, mu doon loo xamante ne nii lu ama am solo la, doon loo xamante ne nii lu Yàlla jox valeur la, ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam tamit jox ko valeur, sëriñ suñu sëriñ di Cheikh Mouhamadou Cheikh Ahmadou Bamba tamit jox ko valeur. Kon doon na loo xamante ne nii waruñ koo sàggane. Leneen di ab sëriñ, ndax kat sëriñ Bay Jaxate day wax ne, maanaam day wax ne Yàlla ne ku jëm si man maanaam wutal ab kerkeraan, waaye ne te ab sëriñ mooy ab kerkeraan. Kon nag ku jëm ci suñu borom ku nekk danga aaji woo koo xamante nii moo la ko gën a xam te di la ci gindi. Ab sëriñ kat du lenn lu dul ab koo xamante nii ak gindekat la, maanaam day comme ni ko sëñ Saam daan waxee rek, da ngay dëgmal aw yoon, waaye yoon wa yow xamoo ci dara, mu doon yoon woo xamante nii yoon wu lëndëm la lool, bari ay pakk, bari loo xamante nii lu la mën a gàllankoor la. Nga dem ci koo xamante nii yaakaar nga ne miin na yoon wa, te it yor na loo xamante ne nii bu dara jub si woon di leen bëgg a gàllankoor dana am lu mu ko fànqee. Nga àgg nag ne ko topp naa ci sa ginnaaw ngir nga wan ma dëkk boobee, mu jiital la. Kon nag comme ni ko Sëñ Saalix waxee rek, danga war a mel ne ab néew ci kanamam, bu wëlbatee am moo day wëlbati, waaye néew ba moom noppi na ca moom, dootut waxati naan comme fii set naag fee setut, danga maa war a wëlbati wala dara. Waaye bu boobaa ka kay sang rek moo koy wëlbatee nu mu ko soobee di ko sang. Kon noonu rek la ab taalibe war a mel ci kanamu ka nga xamante ni moom mooy sëriñam, ndax kat suñ mag ñu baax ña noonu lañ nekkee woon ci kanamu Seexul Xadim. Te it nag sëriñ bi nga xamante ni dem nga di jokk ci moom, danga koy jokk ci moom di fasal sa ak jaayante ci sëriñ bi. Kon nag moom danga moom nga war a xoolee Sëriñ Tuubaa sa jëmm ji kat nga jéem a jaar fa nga xamante nii moom la mag ña daan jaar ak sëriñ bi.
Jox ko Pastef joo xamante ni Pastef ju mat sëkk la, waaye ànd ak i teggin. Kon nag noonu dong la ak taalibe war doxe. Keneen ki di sëriñ Madické Sow, moom mu doon jàllale li nga xamante ni moom mooy jawaabu soxna Penda Diop. Mu doon dénkaan boo xamante ni sëriñ bi da ko doon dénk soxnaas bàyyi tëxam, muy soxna Penda Diop, comme ni ko sëñ Madické jàllalee rek. Waaye mu doon dénkaan loo xamante ni dénkaan lu am solo la, waaye tamit doon na loo xamante ni luñ ci mën a jàppaat, muy bu ñuy wax ba sëriñ bi ne soxna si na topp borom këram, waaye tamit teg na ci ne borom këram ba nga xamante ni moo di ku ragal suñ borom. Kon nag borom kër ba ci boppam dafa war a ragal suñ borom ba noppi, am ngërëmam ba noppi, nga xamante ne nii bu boobaa bu ko soxna sa toppee dana ko, bu ko gërëmee dana doon ngërëm loo xamante nii ngërëmal suñ borom la, waaye doon loo xamante ne nii da nga ko war a gërëm rek ci sa tey bakkan wala ci sa topp loo xamante ne nii sa bakkan dong nga ko teg. Kon nag borom kër ba war naa ragal Yàlla. Bu ragalee Yàlla kat, fexe ba ay soxnaam ragal Yàlla, bu seen soxna ragalee Yàlla, ñu fexe ba seen ay doom tamit ragal suñ borom. Kon nag kilifa noonu rek lay doxee.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba, barke Sëriñ Saalihu Mbàkke, sunu jàmbaar tedd ja, Yàlla na ko suñu borom fayal ngeen gi fay. Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbàkke, Yàlla na fi ak téwér lool, ba naa li mu naa yéene ko liggéey Sëriñ Tuuba lislaam ma àgg fu kaw jotam tan ànd ko moom, barke Sëriñ Tuuba. Waaye noonu la ñaanal Sëriñ Cheikh Fall jëmb ak njabootu Maam Serigne Fall gépp, barke Seex Xaadim. Di siyaare kilifa yu baax yi fi teew, di Sëriñ Xaadim Buso ak mbooloo mbokk Buso bi yëpp. Ñoo leen di siyaare baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal suñu borom dool leen taxaw te dool leen sàmm, barke Sëriñ Saaliw. Di siyaare baax jëmm ju tedd, jëmm ju baax, jëmm ji jeex tàkk Sëriñ Tuubaa xasida yi, muy Sëriñ Xaadim Mbàkke xasida, moom Sëriñ Cheikh Mbàkke, moom Sëriñ Mahmada Diop bi Ibnu Sëriñ Masamba Lasan Ba. Ñu di ko ñaanal suñu borom doolu ko yàggal te doolu ko wéeral, suñu borom doolu ko sàmm, barke Seex Xaadim Mbàkke. Yàlla na nga am ngërëmal Sëriñ Tuubaa lu sax ba faaw, barke xasaayid yi. Kon dañuy fas yéene jox Sëriñ Xaadim Mbàkke xasaayid, moom Sëriñ Cheikh Mbàkke, moom Sëriñ Mahmada Diop bi Ibnu Sëriñ Masamba Lasan Ba, mu fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa si xasaayid yi, ndax jëmmam ji kat itam jëpp mooy liggéey Sëriñ Tuubaa si xasaayid yi. Kon Mbàkke, ñoo ngi lay ñaanal suñu borom sàmm la te aar sutural la, barke Seex Xaadim. Bismillah.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Waj'al kalaami raasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Kalaami wa niyaati wa fihli tawajjahat ila man kafaani suu'a wa durra wa sakka. Waj'al lisaani saakiran ka qalbi yaa mughniyan bi daf'ihi wal jalbi. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraay. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuy mbooleem ñi fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaanal Sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg lool te wér, ba lépp lu mu yéene liggéey Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko suñ borom defal na mu ko bëggee te ànd ko ak moom. Waaye di ko ñaanal it Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di ñaanal it Sëriñ Basiiru Buso, Yàlla na sunu boroom yokk ay leeram ci taas na ci barkeem, ndax nit ku baax la woon, nit ku sell la woon, nit ku bëggoon lu baax la, ndax xam naa ko bu baax a baax. Bi si mel nii ay yoon yu bari lañ ci dajee mag moom, waaye nit ku woyof, nit ku baax, nit ku bëgg lu baax. Kon ki nga xam ne moo fi nekkal muy Sëñ Xaadim Buso, Yàlla na ko suñu borom yàggal ba la waajuram yéene woon ci yoon wi mu àggale ko na mu ko bëggee, barki Sëñ Tuubaa.
Di siyaare bu baax it sëriñ Cheikh Bousso ci kàddu yi rafet yi wax léegi. Ñoo ngi ko ci siyaare bu baax te di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex di barke Sëriñ Tuubaa, barke xasida yi. Noo ngi tuub bu baax di ci kàddu yu gudd yi, ndax saa su li may wax rek mooy ñun moom li ñu xamee rek mooy xasida. Xasida la ñu xamee, waaye lii day kàddu yoo xam ne dafa mënta ñàkk, ndax kilifa yi fi teew yi bàyyi seen itte yépp ñëw teew ci bis bii, loolu day lu rëy. Li fi teew ci ay mbusoo bi, masha Allah, ah yéen di am ngeen lu jafe loo xam ne yombut yombut. Kon na ngeen ci sant Yàlla bu baax, ndax ku liggéeyal Sëñ Tuubaa ba sëti Soxna Jaara Buso ñëw teew, sam xel war naa dal bu baax a baax, war na la gën a soññaat bu baax a baax. Kon su ko defee, kon waxtu wi xat na, di siyaare sëñ Daam Jóob bu baax mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, muy nit ku baax, nit ku bëgg lu baax, moo ñu àndal liggéey bi ñëpp. Ndax man de mën na maa seede ci ñoom lu baree bari. Waaw, bi ci jiitu yi mooy gàmm gi nga xam ne dañ koy def, muy gàmm gu mag gi. Waaw, fee ñu ko defee ca Touba Forage, seen kuréel bii kenn mënu leen ci, dañu bàyyi seen it yëpp ànd ak kuréel bi ñëpp ñëw fanaan fa ba asamaan set. Loolu sëriñ baa ngi koy seede bu baax, di leen sant, di leen ci gërëm. Saa su nekk dafa ma leen di laaj. Kon noo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, Yàlla su moom dafa leen tawféex, li ngeen bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa lépp, Yàlla nañ ko liggéey nam leen soob ak Sëriñ Tuubaa. Bég naa bu baax a baax na bis bi mu jub sëy, danoo bàyyi seen itte yëpp ñëw ba ca daara ja waxtaan ci ak ñun. Loolu soli ci ñun lool, moo tax lépp lu ñu jàppoon ñu bàyyi ko ñëw teew ci suñu ngi jëmi Sëriñ Tuubaa. Kon noo leen sant bu baax ci seen taxawaay, ci seen pas-pas, ci seen pastéef. Kon su ko defee léegi dañuy ubbee genn xasida barkeeloo ko ci bis bi, ndax ñi fi teew ci ay jàngkat yaakaar naa bari na, ku nekk am na ci wàll, te lu ñëpp bokk na loo ci am day daal di doy. Te bis bii suñ bis la, dañu war a ñëw taxaw ko ba mu mat, ñu soog a dellu ci tey. Waaye li ñu xamee mooy xasida, te am na ñoo xam ne nii ñu ngi koy bàyyi xel, kon ñu barkeelu ci rek moom lu mu néew néew ñu jéggal na ko ngir jëm Sëñ Tuubaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين، وانخاد سره الأمين لكلكلي وجسدي. ناجيت سال أرسل بالهب ما دون الناس ولياك نبي عاسي وسناني أنا سادي نبي توحيد الأهل قلبي يا رب الملتهى ولم يكلني لأهل في سفري وبلدي إلي غاد في سفر خلي وهي بي بسفر مستغنيا هن النفر بجنده في خلفدي. لم ينوني مباريس
لم ينوني من اعترى أو من قلبي ما وليخوض في الخير ربي ما لم يجعل. الله كان لي بما يبقي سونا تنسى بما هدى ولي خدا بما غدا وخير رقدي هديات الله المهين ساغني خير الله واليوم بالله يهين من ساه وفي خير مد لي الله البصر بجاه سيد البشر ولي يمنه ناسا لمن هو ما لم يفيد علمني له الهادي مما يساء منه وسبخي لي بالكلوب منصرفا بسفادي ناجيت ربي الكريم بكتب ليس طريب أنوارها وليار أحمد خير سفادي الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملأ المكملين عن روحنا وجسدي.
Di ko jëme ci seen jëmm yu sell yi. Te nuyoo boobu moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen baalu àq ci xew-xew bu mag bi ñu génn muy Tabaski. Di ñaan Yàlla ñu suñu Borom tabaraka wa taala boole baal ñun ñépp, te liñ ci def ci lu baax te suñu Borom santaane ko, Yàlla ñu ko suñu Borom nangul te jéggal ñu suñuy rëcc rëcc ak suñuy njuumte ci barke bis ba. Nuyoo yooyu ak ziyaar yi nag ñu ngi ciy jiital Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf tey, muy Seex Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal lii ay yéeneem ak lii xemmem teefam ci liggéeyal lislaam te jaare ko ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa ak ci toolub sëriñ bi. Yàlla na ko suñ Borom kàttanal ba mu am ci ay ndam yu kawe njortam te lépp taalibe yi ànd kook moom. Di nuyu ak a ziyaara bu baax a baax sunu wayjur yi ñu feggool, muy Sëriñ Seex Buso ibnu Sëriñ Jaaño Buso, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax, di am mbégte lool ci bokk giñ bokk ak moom jotaay bi ak bokk giñ bokk ak moom teew fi. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di sant bu baax tey bég ci ay taxawaayam ci daayira bi ak ay taxawaayam ci ndaw ñi, ci alxuraan ji muy def ci seenu dënd te muy li war a jiitu ci dënd jullit bu nekk. Kon ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di jéggalu bu baax ci toogaayu kaw beeg kaddu yi ñuy yëkkati. Di nuyu bu baax it Sëriñ Xaadim Mbakke xasiida, Miñ bokkal jotaay bi moom it di ko jox wàccuwaayam, di ko bégga lool, di bégit ci xasiide yi mu yëkkati, mu doon njàng mu sell te rafet te mat te méngoog ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu lu am solo la, ñu ngi ciy bég lool, di ko bégee, di ko ñaanal li yéeneem ak liy bëgg-bëggam ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xasiide, Yàlla na ko suñu borom defal. Waaye day mel ne li mbokk mi doon wax léegi wax rek moom mooy li ci am, mooy koo xam ne dereti Sëriñ Masàmbaay daw ci moom, bu yëngutu ci xasiide yi ci wàllu bu ci mën di yëngutoo, loolu moom du doon kiimaan. Ndax ku xam Sëriñ Masàmba radiyallahu taala anhu fi mu féete woon Sëriñ Tuubaa ci xasiide yi, ne ko Sëriñ Tuubaa doyloo woon ci xasiide yi, ku dereti Sëriñ Masàmba di daw ci moom ba noppi mu yëngu ci xasiide yi, loolu du kiimtaan. Kon nag fa tabaarakallaahu day mel ne rek kër ga ña fa war a dëkk fa dëkk, xala ga ña ko yatt lañ ko delloon fa tabaarakallaahu. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu mbooleem mbokk yi fi daje, ay mbokki taalibe ki mbokki jullit ak mbokki dëkkandoo. Waaye di nuyu bu baax a baax nag daayira Miftaaxul Muna nga xam ne ñoom ñoo taxawal bis bi. Nuyoo bi ñu di ko jël di ko teg ci loxol Serigne Ibrahima Sow mi nga xam ne moom mooy jëwrin, mu jàllaleel ñu nuyoo bi mbooleem ñi mu àndal daayira bi, muy góor ñi jigéen ñi. Di wax ne rek kilifa yu baax yi, kàddu yiñ yëkkati doyoon na sëkk ci soññee ak ci laabiire ak ci daggee. Da di ne dañuy jël kàddu rek ngir mottali ak ngir ne teraanga moom dee su ko delloo, waaye njiitu lu ñu waxoon mat na sëkk. Kàddu yi dañ koy tàmbalee sant bu baax a baax waa daayira Miftaaxul Muna ci taxawaayu am solo yi ñu am ci di yëngutu ci lu baax, di ci xiirtal ay ndaw ngir ñu ànd ceeg ñoom. Loolu di liggéey bu am solo ndax day dugg ci tasaare aw yiw ak lu baax. Te tasaare aw yiw ak lu baax, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci loo xam ne ku ko xam ku ne waxtu wu ne ci loolu nga war a yëngu. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na benn nit rek bu gindikoo ci say loxo, nee na moo gën fuuf àdduna ak li ci biir. Benn nit rek xamee ci yow diine, xamee ci yow ni muy jaamoo Yàlla, nee na moo gën fuuf jur yu xonq yi ne ci àdduna yépp, nee na looloo ko gën jenn. Rawati nag bu dee kenn, ñaar topp ci, ñett topp ci, ba lim ba bari lool, loolu tuyaaba ci kenn xamul nu mu toll. Kon liggéey bii ngeen di def liggéey bu am solo la boo xam ne bu leen ko xeeb, ndax liggéeyub wane lu baax la, liggéeyub wane njàngaleem lislaam la, di ko jaarale ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Te noonu ko loolu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dige, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ yaakaar it wax na ne niñ koy liggéeyale loolu ci la war a bokk. Ndax wax na ne suñu borom da ko wommatal ay soppe yoo xam ne jaamu Yàlla gi muy jaamu Yàlla ak lu baax li muy def ci ñooñi lay feeñ. Wali xaada ahbaaban bihim uzhiru nuska. Kon fa tabaarakallaahu mën nañoo jàpp ne kon daayira Miftaahul Muna ñi ci nekk tey ay tut tànk, mën nañoo jàpp ne ñoom min ahbaabi Cheikh Ahmad Bamba, ñoom ci soppe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne liggéey bi Sëriñ Tuubaa day feeñee ci ñoom, ñoom ci lañ bokk. Loolu nag tawfeex ju rëy la ju ñu war a sant Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax. Mu mel ne jotaay bi ku fi ñëw dana yëg lislaam, waaye dana yëgit Sëriñ Tuubaa, ndax li fi feeñ lépp génnul njàngaleem sëriñ bi ci xam-xam bi ñu fi wane ci jotaay bu majaalis bi mbokk yi doon gaaral, yar bi ñu fi gis, dal gi lu am solo nga xam ne ci Sëriñ Tuubaa mujj dénkaane ci la bokk. Dal wax nañ ne yoon wi ñu ko mujj gise, xutba bi mujj def ñu koy tudde xutbatu wam sasin, te Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettali ko. Ndénkaan yi ci Sëriñ Tuubaa dénkaane bokk na ci aleykum bis sukun wa taskini iyaalikum. Yéen njaboot gi maa ngi leen dénk na ngeen dal te na ngeen dalal seenu njaboot.
Sëriñ Tuubaa nag lu muy boole ci ndénkaane yi mujj lu ko ñor la. Kon bu Yàlla dogalee nga bokk ci njabootam di yëngutu ci aw yoonam ba noppi jikko jooju ne ci yow, loolu war ngaa sant, waaye it war ngaa góorgóorlu ci yokku. Te loolu dal googu gis nañ ko ci jotaay bi. Kon Yàlla loolu sax ci barkeb sëriñ bi. Bu ko defee la ca dolliku rek moom mooy ñiy yëngutu ci daayira bi ci te bokk ci daayira Miftaaxul Muna, ni ko sëriñ bi doon wax léegi waxee, sëriñ bi yoroon micro bi nee na ñi ci ëpp ay tut tànk la. Ñoo xam ne tut tànk nag tolluwaay boobu mooy tolluwaay bi ëpp solo ci dunduk doomu aadama. Lu góorgóorlu, lu nit góorgóorlu amee ko ci tolluwaay boobu rek mën na koo bañ a ñàkkaat, waaye tolluwaay boobu bu ko rawee ba lam waroon a am amu ko ci rek, ngir mu amaat ko dana jafe. Sunu borom tabaaraka wa taala mi bind nit te gën koo xam boppam nee na nit dama koo bind ci ñetti jaaruwaay. Jaaruwaay bu njëkk bi jaaruwaay la boo xam ne nit mënul dara, lu muy def dañ ko koy defal, lu mu bëgg dañ ko cay taxawal. Mooy bu génnee ci biiru ndeyam nekkub liir ba keroog muy mën a toog, di mën a raam, di mën a taxaw, di mën a dox. Foofu fépp tolluwaay la boo xam ne nit mënulul boppam dara. Bu bëggee sangu dañ koy sang, bu sobe génnee ci moom bu waree laab dañ koy laab. Kon mënulul boppam dara foofu. Nee na loolu mooy jaaruwaay bi njëkk bi nit di jaar. Am beneen jaaruwaay bu ci topp nag boo xam ne moom mooy jaaruwaayu kàttan, moom mooy jaaruwaayu man-man, nga xam ne ci la xelum nit di mate, ci la yaramam di mate, ci la sagom di mate. Jaaruwaay ba ci topp nag mooy jaaruwaay ba nga xam ne moom mooy jaaruwaay bu mujj bi, nga xam ne nit it day mujjaat néew doole nam néew woon doole ba muy door a ñëw àdduna, te mooy bu demee ba doon màggat. Ñetti jaaruwaay yooyu nag bi ci digg bi rek mooy bi nga xam ne ci la nit di defee li muy def lépp. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne sama liggéey day li ci ndaw ñi def mag ñi defuñ ko ci, ndax ndaw ñi dañoo doon ñoo xam ne Yàlla daa def seenu xol mu doon xol yu sew yoo xam ne boo leen woowee ci baax ngir ñu wuy si la day yomb. Bi ma leen woowee it wuy si nañ ma, tey jàppale nañ ma. Loolu yonent bi alayhi salaam waxoon. Moo tax kon tolluwaay bu am solo la boo xam ne ku ci toll na xam ne gànjoorug dund foofu la ne, gànjoorug dund foofu la nekk. Te Sëriñ Tuubaa radiyallaahu ta'ala anhu mi nga xam ne moom lañ yaakaar, bari na lool lum jàngale jëme ko ci nit ñi, waaye la muy jàngale di ko jëmale ci nit ñi bokk na ci la ko ci gën a ñor mooy la muy jàngale di ko jëme ci ndaw ñi. Te dénk na leen lu bari loo xam ne buñ ko xamee jëfe ko danañu jural ak texeg àdduna, danañu jural it texeg àllaaxira. La mu wax ci tasawudu sixaar te yéen ñëpp ngeen mokkal ko, ku ca dox ci njub rek ngay dox. Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalisa shaqaawa wa laazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida. Loolu doy na sëkk am dénkaane. Jiital xam-xam ci looy def, tege ci njub, jàng alxuraan te di ko mokkal, fu ñuy defee lu bon nga moytu ko, ku baax koo gis koo yaakaar ci moom lu baax nga ànd ak moom. Kuy dox doxin woowu de ci njub rek nga tege. Yàlla nañu Yàlla saxal ci njub. Te it man damay faral di wax ne képp kuy dox ci njub Yàlla bëgg na ko, waaye rawatina ndaw lu tegee ci njub. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne am na juróom-ñaar yoo xam ne ëllëg yowmal xiyaam suñu borom dana leen keral ca bis ba nga xam ne kenn amul ker ku dul ko Yàlla keral. Juróom-ñaar yooyu ba mu koy lim boole na ci shaabun nasha'a fi ibadatillah, ndaw loo xam ne daa teel a tege ci yoonu Yàlla, ndaw lu tege teel a tege ci yoonu Yàlla, jàng alxuraan, jàng diineem, di ca góorgóorlu, di góorgóorlu ci taalibe, di sàmm waxtoom, di tànn ñam yi àndal, rafet njort, dimbalante ñam mën a dimbalanteel ci lu baax, wekk mag ña ko mag, ñay ndaw te féete ko ndaw mu yërëm leen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ndaw lu mel noonu Yàlla da ko sopp ba bu ëllëgee yomal xiyaam ca ñam yi keral la bokk. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñoom ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ci daraja sëriñ bi. Di leen wax ne daal suñ daam liggéey bi daal mi ngi nii. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu dara gënalu ko Sax ci njub gim doon yeesal te muy njubug Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fu ñu mën a ne nañ nekk foofu, ndax mooy tax ñu mën a jege sëriñ bi jegeek ruux, mooy tax ñu jege ko jegeek xol, te jege googu rek mooy jege gi am solo. Wax nañ ne daana wax ne nit dana ma jege lool sori ma, waaye nit dana ma sori lool jege ma. Nit mën na koo jege ci dara, mën na koo jege dëkk ca Tuubaa gee mu nekk, te fekk ku ko sori la ndax daa nekkut ca la sëñ bu bëgg. Waaye nit dana ko sori lool nekk Europe wala mu nekk Asie, te fekk mooy ki gën a jege Sëriñ Tuubaa ndax daa nekk ca la mu bëgg. Ndax dëkkam bii di Tuubaa kat li tax mu tuddee ko Tuubaa bokk na ci mooy Tuubaa du rek espace, waaye Tuubaa moom gën naa yaatu sax espace bu àdduna, gën naa yaatu it temps bu àdduna. Sëriñ Tuubaa li mu bëgg mooy fu waay nekk di fa jëf-jëf juy tax mu mën a am Tuubaa, jëf juy tax mu mën a bokk ci ñay lekk ca garabu Tuubaa ëllëg àjjana. Loolu la Sëriñ Tuubaa bëgg. Te ña war a gën a jiitu nag ci nekkal Sëriñ Tuubaa ci loolu mooy ñi nga xam ne ñooy ak njabootam te bokk ci ay taalibeem muy ñoom. Nañ góorgóorlu ci loolu bu baax a baax a baax a baax. Loolu mooy ndénkaan li nga xam ne moom lay dénk sama bopp, di ko dénk ñi ma ko sañ a dénk, di wax ne nañ góorgóorlu ci xam-xam. Lii ngeen def nii lu am solo la, ci li ëpp solo ci liggéeyu daayira la bokk, ndax daayira daara la war a doon joo xam ne ku ca bokk war naa xam ci diineem la munta ñàkk xam, war naa xam it lu mu umpule woon lool lu koy jariñ la ci àdduna. Daayira dimbalante war na ci am, daayira defante teraanga war na ci am, daayira waxtaan war na ci am, daayira suturaalante war na ci am, waaye daayira it bañ a diglu waxi noon war na ci am. Kon loolu doxin la woo xam ne jàpp naa ne nii ngeen doxe nii ci di jàngale ci daayira bi, di neexal ñi nga xam ne ñi ngi def ay jéego ca la ñuy yëngu, lu am solo la loo xam ne daayira yëpp war nañ cee roy, ndax dana soññ ñiy def lu baax ca lu baax lañ nekk, dana taxit ñi xawoon a sàggan wala ñi xamutoon danañ gind ko ba xam ne yoon wu baax wi kat ci lañ war a tege. Kon loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, di leen ci gërëm, di tëje rek di wax ne nañ góorgóorlu bu baax ci sàmm suñu waxtu, ndax waxtu mooy li ëpp solo ci dundu doomu aadama. Nañ góorgóorlu bu baax ci di sàmm ñi ñuy àndal, ndax àndandoo daa am doole lool ci nit. Nit ku nekk kam àndal lay jeexital ci moom. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu nee na woon: wala tusaaxib in aradta suxba za safahin aw xasadin aw raxba. Booy tànn àndandoo na nga fexe ba koo xam ne benn ci jikko ñetti jikko yooyu ma nga ci moom, moom bul ànd ak moom. Daa xasadin aw safahin aw raxba, ku añaan wala ku dese wala ku bëgg àdduna, ndax ñetti jikko yooyu yëpp baaxul, luy gàllankoor nit ki diggam ak boroomam. Kon ñu tànn ñi ñuy àndal lu am solo la, waaye ñuy rafetante njortu ci sunu biir, ndaw ñi wekk mag ñi, mag ñi yërëm goro ñi. Loolu rek mooy njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Buñ ci nekkee danañ am noflaayul àdduna, danañ amit noflaayul alaaxira. Tey moytoo jaxase lu baax ak lu bon, ndax fi mu toll yoonu Yàlla daa fiir. Suñu borom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon: laa ahada aghyaru min Allah. Maanaam fi mu toll Yàlla ku ko gën a fiir amut, Yàlla ku ko gën a fiir amut. Lu baax lim digle ku ciy jaar, boo ko bëggee jaxase ak dara rek du nangu. Kon bu ñuy jaar ci yoonu sellal, sellal bu ko dara rax, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, bu ko dara tilimal. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu daana wax naan ñi bëgg lu baax day bari na li ko dalee fii ba Saloum, waaye xam ngeen lu tax lu baax jafe? Ñu ne ko déedéet. Mu ne Yàlla daa bind lu baax ne du ma boole lu baax ak lu bon, lu baax ne du ma ànd ak lu bon, lu bon ne du ma ànd ak lu baax. Doomu aadama ci dëgër boppam ne da leen di boole ñoom ñaar. Ne xam ngeen boole lu baax ak lu bon nu mu mela? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mi ngi mel ne koo xam ne daa jënd ay ganaar, daa defar ak kaaf ba mu baax, mu jënd ay ganaar dugal ci, dem jënd ay wut ay siiru dugal ci biir kaaf. Siiru mooy ay muus. Ne bu ubbee la mu fay fekk, ñu ne ko ay yaxi kese. Mu ne boole lu baax ak lu bon noonu la mel. Ni muus di lekk ganaar, nee na noonu la lu bon di lekk lu baax. Moo tax jaxase gi lu moo tax maytu la. Kon nañ góorgóorlu ci bu baax a baax ci sellal, am pas-pas ci li ñuy def, xam ne pas-pas moom mooy cëslaayu lépp.
Mbir mu baax mu nekk la ci ëpp pas-pas rek moo la cee gën a jariñ, ndax innamal a'malu binniyaat, mbir yépp ci yéene yi la aju ak ci pas-pas. Kon Yàlla nañu Yàlla defaral ay pas-pas yu wér, ay pas-pas yu sell, ba li ñuy fas lu ne doon lu baax, lu ñuy dox lu ne di ci jëm it doon loo xam ne lu baax la. Yàlla nañu suñu borom boole taxaw. Di jeexale rek di leen sant ci bis bi ngeen dippee Sëriñ Basiru. Sëriñ Basiru, bu ngeen ko dippee bis bi, mel ne ne waa kër Sëriñ Jaañ gépp ngeen ko tudde, ndax benn lañ. Bu ngeen ko tuddee waa kër Sëriñ Jaañ, mel ne ne Sëriñ Jaañ Buso ngeen ko tudde. Bu ngeen ko dippee Sëriñ Jaañ, mel ne ne Sëriñ Mbàkke Buso ngeen ko tudde. Sëriñ Mbàkke Buso léppam Sëriñ Tuubaa la, bu ngeen ko tuddee kon mel ne ne Sëriñ Tuubaa ngeen ko tudde. Kon day mel ne waa kër Sëriñ Saaliw yu tuddee waat Sëriñ Tuubaa rek, lépp benn sotti ci ak def ci. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, cant loo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di leen xamal ne wëllëre yi moom ñu ngi koy jàpp bu baax a baax, ndax wëllëre la woo xam ne dafa taxaw ci Yàlla ak sëriñ bi, te loolu wëllëre féetewu kaw. Sëriñ Tuubaa radiyallahu ta'ala anhu daana wax naan bépp wëllëre woo xam ne Yàllaay kesee ko lal, nee na ci alhamdulillahi rek lay mujj, waaye wëllëre woo xam ne leneen loolu Yàllaa ko lal, nee na subhaanallahi rek lay mujj. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Kon Yàlla ñu Yàlla defal tawféex, defal ñu barke, may ñu jotaay bii ñu fekke ko ay ati at, te li ngeen ci yéene muy tasaare lu baax, xëcc ndaw ñi ci lu baax, suñu borom defal leen ci lu kawe seen jort, ci barkeb sëriñ bi ak ci barkeb mag ñu baax ñi ñëpp, te ñàgg koo teewe lool, te lépp ànd ak wér ak sago. Ñu ngi sant tey gërëm, di jéggalu ci kaddu yu guddi yi, di wax ne Yàlla ñu Yàlla nangul, Yàlla ñu suñ Tuubaa nangul suñu taalibe.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.